Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, gannaaw sant Yàlla ak julli ci yonantam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaar, di leen baalu ak tey baalu ak ñëpp, di ñaan Yàlla di defal jàmm fu nu mën a nekk. Dellu siwaat nañ seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina mu nekk ca xarale gi. Ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekku. Mbokk yi, tey taxaw seetlu bi mooy xew-xew bi nga xam ne dafa xew fële ca Kaolack. Mooy koo xamante ni da doon wuyoo ci turu, doona wax ne day wuyoo ci turu ñaari tur yi ngóor jigéen. Yàlla dogal mu wàcc liggéey, faatu. Wax nañ ne ñu denc ko ba noppi, ñu sulli ko, lakk ko. Wax nañ ne sax fii ci Touba fi leen ko njëkk a indi, ñu gàntal ne leen duñ ko fi suul, ñu delloo ko Kaolack, dem suul ko ca sëg yooyu nga xam ne mooy sëgi Léona Niassène. Ñu dem sulli ko, génne ko ci biti, lakk ko. Loolu nag jëfin la woo xamante ni jëf ju nekk nag nit ki koy jëf war naa am dalil ca la tax mu koy jëf, rawatina kuy jëf ci lislaam ak doomu aadama ni ko Yàlla terale. Ku nekk xam na ne ngóor jigéen moom lu bona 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 bon la. Yàlla def la góor ba noppi nga bëgg a soppiwaat sa bind ne da ngay doon jigéen. Ku nekk xam na ne ngóor jigéen moom dafa bon, dafa bon moom, ngóor jigéen dafa bon. Ànd ak bon googu mu bon lépp nag, lii nu ko defit bu dee ci xam-xam ak settantal, jàpp naa ne njuumte mën na cee am, njuumte am na ci. Ndax jenn diine joo xamante ni nangu na ngóor jigéen moom amul, amul. Jenn diine joo xamante ni nangu na ngóor jigéen amut. Ànd ak ñàkk a nangu yooyu yépp ñu koy ñàkk a nangu, ngóor jigéen bi ba jonni tey mën naa nekk ab jullit, mën naa nekk ab jullit. Ndax suul googu ñu koy suul ci armel, muy armeli jullit, loolu wàññiwul dara ci armel yi kan ko fay suul, wàññiwul dara yi tamit, du lor ña nga xam ne ñoo fa tëdd di jullit. Moom mi ci boppam yi tamit ba jonne tey li muy bon bon di yées ba tey génn gut ci diine ji, bu fekkee koo xamante ni génnut ci diine, génnut ci diine ji. Ak même bu génnoon ci diine ji tamit suul ko ci armeeli jullit, loolu lislaam bañu ko. Boo demoon Màkka ca Baqiya wala nga dem ca Màkka, boo demee ñoom Abu Jahlil ak ñeneen ña nga ñu suul ca armeel ya nga xam ne almeti jullit la. Loolu jàpp naa ne te ku nekk xam na ne ak bonam yéesoon na. Ànd ak loolu lépp nag, lii ñu def di nga ci jàng nag ab leçon. Def ji moom rafet lu wut, lislaam rafet lu wu ko, lakk doomu aadama, sun borom ni mu terale doomu aadama, wala xadd karam naa bani aadama, ak rey di lakk ba noppi sun borom da koo bañ. Rey nit ba noppi di ko lakk, sun borom da koo bañ. Gis ngeen ne bu ñuy tëral xeex yi nga xam ne am na ban daan xeex, dana wax ne képp koo xam dañ koo fekk mu nekk ci diineem, ci barabu diineem di jaamu, mooy ci église am wala ci jàkkaam, kenn waru koo rey. Kenn warta rey jigéen joo xamante ni jigéen, kenn warta rey màggat, kenn warta rey xale, kenn warta dagg garab. Loola lépp ànd ak xeex la, guerre la. Waaye loola boo xoolee réew mi, àdduna bi dafa mel ni ñu ngi jalgati yu mel noonu. Boo xoolee tey Israël ak Palestine, ña nga dagg di rey, di toj ay jàkka, di dem ci hôpital ya ak nit ñoo xamante ni bokkuñu ci xeex ba, seen ay civil lañ, roya rayaale leen. Dafa mel ni jalgati yoon moom dafa mel ni dafa xew ci wàllu droit ak ci wàllu lislaam. Ànd ak li ñu def moom, lislaam moom mënu koo rafetlu moom, lislaam moom mënta rafetlu li ñu def. Ñi ko defit jalgati nan, tooñ nan, kee tooñ na wala tooñ moom tooñ na. Ànd ak loolu lépp nag, lii nag am na ci responsabilité ñoo xamante ni ñoo ci nekk. Ndax réew mi ku nekk xam na ne 1975 lanu waxoon, defoon benn étude ne jullit yi ak kii jullit yi ñu ngi toll ci 95%, te boobaak léegi yàgg na, mën na noo jàpp fi ñu toll ne 90% ay jullit lañ fii ci Sénégal. Fii am na kuréel bu fi jëm di kuréelu sàmm jikko yi, wax na ci wàllu ngóor jigéen ba tàyyi ne ngóor jigéen nañ leen criminaliser.
Nanu fexe ba ngóor jigéen ñi ñu régler seeni problème. Waaye buñ leen booyalee bàyyi leen ñuy làqutu ak bàyyi leen ñu koy def ci féeteerlu, loolu du yoon. Xam ngeen ne fii Obama ñëw na fi, bi mu ñëwee wax président Macky Sall fan ngeen toll ci ngóor jigéen, da ko wax ne ko waajagunu wala pareegunu. Wax am na keneen ku fi dikkaat waxaat loolu, président ne ko ñun feek maa ngi fiy nekk loolu ngóor jigéen du fi nekk loo xamante ni dañ ko fi jox loi bi daf koy dëgëral wala dara. Ànd ak loolu lépp, yaakaar naa président dem na fii ci bitim réew, ñu laaj ko, mu ne ko ngóor jigéen amunoo peuple ba benn problème, amunoo ko état ba benn problème, xanaa peuple ba. Lii nag moo indi lii. Peuple kenn mënalu leen dara. Peuple dañuy mbooloo moo xam ne bu fekkee ñooy saafaral seen bopp, danañ jégg arrêt bi ñu waroon a yem. Lii lépp bu fekkoon jëloon nañ responsabilité ay ngóor jigéen, ñu xool nan la ñuy doxaleek ñoom. Ngóor jigéen dafa nekk loo xam ne réew mi mënu fee yaatu, mënu fee am loi, mënu fee am ay responsabilité. Kon loolu moo waral lii tey ji ñu àgg ba jëf ci jëfin woo xamante ni jëfin wu ñaaw la, wu àgg ci doomu aadama. Nanu teg fee ngóor jigéen ga, waaye nanu xoolaat Yàlla mi bind doomu aadama, ban teraanga ak ban wàccuwaay la ko jox. Loolu ku nekk xam na ko, rawatina boo xamante ni kooko xamoo ab jullit la ba léegi wala du jullit. La muy jëf moom ànd ak lu mu ñaaw ñaaw, bu dee jullit ndax mën na koo nekk. Beneen bi ci gën a tee daasa nag mooy nga jël nit ne ngóor jigéen la. Yow mi koy wax, bala ngaa joxoñ kenn ne ngóor jigéen la, seetal sa aqulaay taala, rëdd ko bu baax. Benn dangaa dégg waa ji confirmer ko boppam ne ngóor jigéen la, wala muy jëf-jëf joo xamante ni jëfi ngóor jigéen la, waaye bul ci am naat table, bul ci am loo xamante ni da nga ji wax ne yaakaar naa ak foog naa mbir yu garaaw tudde ko nit te doonu koy tamit. Li ngóor jigéen di garaaw lépp, baat boobu nga wax nit ki tamit lu garaaw la. Kon bala nga koo wax nanga ko wëndeel. Ànd ak loolu lépp nag, ngóor jigéen moom lu bon la. Lii nu ko def nag ci armeel yi, comme lu mel ni Touba bañ ko fee suut, loolu moom ku nekk xam na ni mooy Yàlla sax dëgg la, ndax parce que loolu day tax bu nu xamee ne ki ngóor jigéen la, ëllëg képp kuy ngóor ngóor lu jigéen wala nga koy nurulu doye di gin lay doy la. Boo gisee bu nee diw dafa am ku ñàkkoon a julli la wala ku ñàkk ki ba nu rey ko reyab këtën, ñu ne nan koo dem ma ko imaam ju xaw a woyof ju woyof mbubb dem jiite ji, wala koo xamante ni dafa tooñ jigéen ëmbal ko, ñu ne dem di ko ngént, ñu ne na ko imaam sàngam dem tudd. Yooyu yëpp dañoo bëgg a gàcceel nit ki ba ëllëg loolu ñu fere ne ko dootul amati. Buñ ko nee dootuñu ko suul fële wala génne ko fële, loola ëllëg si biir moom ci boppam moom amu ko, waaye keneen ki nga xam ne day dund tey nekk ci lii dina xam ne bu ëllëgee lii kat ku nekk ci lii lañ koy doyadil. Mooy duñ gis imaam ju mag jullee ji ko, duñu gis ko am personnalité jullee ko, nit ñëpp doyadil ko. Ka ca nekk dina xalaat ne bu fi jógee lii moo koy fekk, lii moo koy fekk. Néew bi ñu lakk tey, lan moo ci responsabilité moom? Responsabilité ñu lakk ko ñu bañ koo lakk ak te fi ñu toll suñ borom it ku bari yërmande la, ku bari yërmande la, dëgg la. Moo araamal, moo daganal, moo araamal, moo bonal ngóor jigéen, moo ko bécci, moo ko yéesal, moo ko def nit ku bon, moo ko def nit ku teddadi. Waaye ànd ak loolu lépp Yàlla dara da ko condamné wut. Jëf ji ñuy jëfit war nañ ci seet lan lañ leen ci diine waxloo ak lan lañ leen ci. Bu dee ci sun luwaam réew mi rek, xam nga ne loolu kenn mësu koo gis, nit ñu sulli ko ca armée jël ko fa di ko lakk. Sulli néew sax ay responsabilité yu rëy la. Bala nu ko sulli nan xam lan moo gàllankoor. Benn borom xam-xam yi wax nañ ne bu fekkoon ne ku wannu benn peru jamaa la boo xamante ni bu kii la, mën nañ koo sulli. Bu fekkee ne dañ koo def foo xamante ni dafay lor leneen lu fa nekkaat loo xamante ni loola moo ëppaat importance, kon mën nañ koo toxal néew ba yóbbuwaat ko feneen. Waaye ànd ak loolu lépp kenn du ko def te defoo ko ci luwaay réew mi ak responsabilité lu la jox, ndax du ko lu neex rek nit ak lu sa xel nekk rek nga defare ko noonu. Ay loi dafa am. Gis ngeen néew bi bu faatoo hôpital ba la faa jógee dinañ ko wutal këyit. Bu ñëwee ci dëkk bi biñ koy suul wala ci armeel ya, il faut mu wane ay këyit fan la dee, dee naturel la dee wala dee nangam, wala koo xam ne dafa dee dee goo xamante ni xamuñu ci lu bari ñu bëgg koo autopsie, mënoon na dem sulliwaat néew boobu. Waaye amaana sulli ko di ko lakk moom, bu doon bi yéefar sax kenn waru ko def, te yéefar woo kenn waru koo def tamit koo xamante ni xamoo ngóor jigéen la. Waaye defin wi nan xool loolu, bu nu xool ne danoo jàpp ne kii day protéger ngóor jigéen ak da koy daganal, déedéet, daganalu ko. Waaye nag ku jégg dayob lu ëpp la koo ko defit, yow war na laa teg daan. Kii am na ay daan yuñ ko war a teg, waaye yow mi def loo xamante ni daan lu rëy la, loo xamante ni histoire sax fariwut lu ko nettali, rawatina ci Sénégal ñu taal ko bëccëgu ndara kàmb, Dëgg la, loolu am na lu muy saafara, moom am na lu muy saafara, waaye ëpp na. Lu nekk lislaam daa am lu mu la ci yemloo, moom ci yemloo. Ngóor jigéen moom bon na, araam na. Suñ borom mi nga xam ne moo mën a alak, moo wane woon alakaande ji mu def, nga xam ne ci jamono yi yonent Yàlla Lóot la defoon lam def, jël ngóor jigéen ña fa nekkoon. Loolay tamit lii bokk na ci kilifa yi diine yi ak kilifa yi aada yi ñu wax ci mbir mi. Gis ngeen biñ ko fi bi fi waa sàmm jikko yi ñëwee dem ci mboolem kilifa diine yi ñu signé, ñu dem fële nga xam ne moo di ca la nga xam ne moo di ensemble ngir ñu woote ko. Waa kii bi bañ, APR yi bañ ne duñ ko woote, wala lii amul loi bi wootelu ko. Loola lépp lii rek lañ ci doon bañ, yu mel nii rek lañ doon bañ. Danoo bëggoon a artu ngóor jigéen ba doo suñ doom yi duñu yàqu, suñ doom yi duñ kii. Lii nag am na lu def nañ lu ak tooñ, waaye nag am na lu mu saafara. Balaa benn ngóor jigéen a manifesté waat ci mbedd yi, dana xam ne peuple moom kenn mën leen a arrêté. Peuple, jàpp naa ne tey jii peuple ba doon def lee ak ña ko doon seetaan, kenn mënu leen a sanctionné ñoom ñëpp, ndax peuple bi foo leen di gisee, noo leen di xamee. Te lu mel nii ëllëg si biir keneen ku ko def feneen it mën na noo jóg saafaraa ko nii. Kon état bi yore responsabilité, ñu jox ko mooy jox ko doole yépp. Réew mi di 95% ci ay jullit, nanu xam ne nguur jigéen dañ ko war a dakkal ci réew mi. Ndax président Macky Sall moo waxoon ne xanaa peuple ba. Léegi nag tey peuple baa ngi nii ñoo fajal seen bopp. Tey peuple bi ñoom état bi nee nañ duñ leen sonaluñ leen fa, amuñu ak ñoom benn problème. Léegi peuple bi ñu leen bàyyil, peuple bi ñu ngi def nii, ñoom buñ jàpp ne ñoom amuñu ci responsabilité, ñoom ñi war a lijjanti am nañ responsabilité lii peuple bi def, ndax peuple bi dañoo yëg ni kenn du leen ko saafaraal. Buñ demoon police wala ñu fu mënoon a dem wala ci loi yi duñ leen ko saafaraal. Léegi nag ñu saafaraal seen bopp. Peuple bi saafaraal boppam nag bu boobaa day ëpp. Mooy lii ñu def lii lu ëpp la, lu ànd ak lu ëpp la, lu ëpp la, waaye nag lu saafara la leneen luy ñëwaat. Moo tax ab état dafa war di réglementer ak di régler lu société ba bëgg te loola doon lu baax, ndax xam na ne lii ak bon la, day yàq askan wi, day suufeel nit ñi, day wàññi daraja yi. Te gis nañ ne li tax nit ñi di ci dugg mooy bëgg alal. Boo doonee ngóor jigéen ñu may la responsabilité, jox la ci yeneen réew yi, jox la àq yoo xamante ni ñi ko doonul sax amuñu ko, ngay am alal am xaalis. Loola buñ demee ci ñi nga xam ne yaruñu leen yarab diine, mën nanoo tàbbi ci lii. Moo tax lii lu jara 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 jóg la, lu jara jóg la nag. Responsabilité nag bii ci nit ñi def bu ni toll am na ci ñi nga xam ne ñoo ilif, ndax ñoom ñoo waroon a réglementé nit ñi, réglementé wuñu peuple bi fajal seen bopp. Peuple nag buy fajal seen bopp day ëpp, loolu rek a tax ñu ëpp. Ëpp gi sax doo ko ci doo leen condamné ci ne daf danoo kii, waaye nag danoo bañ lu bon rek. Lii lépp day wane ne Sénégal dafa bañ lu bon, dafa bañ lu bon, bëggul lu bon. Kon kenn waru fee jàppandi leen nit ñi ñuy def lu bon. Baar yi ni maye ay kii ak di maye carte caga ak di maye ay kii ak ngóor jigéen ku ko mën a doon ak yooyu yëpp dañ ko war a dakkal, dañ ko war a dakkal, dañ ko war a dakkal. Ni ñuy tere di tere nu mu tuddati, di tere dorog, di tere sàngara, di tere nangam, noonu lan war a taxawee ci ngóor jigéen nii. Kenn waru ko am liberté di ko def ci dëkk bi. Ku ko fi def tamit gis nga yu mel nii moo ci mujj, ndax beneen ngóor jigéen ba nga xam ne mooy dund deewagu sax, bu ko nit ñi gisee fitna ju raw ji mën nañ ko koo teg. Te peuple bu ñuy fajal seen bopp nii la ñuy fajale seen bopp. Ñu ngi tax fi di ñaan Yàlla may nu wérug yaram ak wérug diine, yaatal sunu wërsëg, may nu mujj ko rafet. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.